Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñuy tàmbali suñu waxtaan ak yéen, ñu jéggalu leen ci bërki démb suñu waxtaan wi ñu mujj def ak yéen. Bari na ci foo xam ni wax nañu OFNAC, OFNAC, OFNAC ci enquête yi nga xam ni moom lañ doon wax. Loolu nag la tubaab tudde lapsus, sabqu lisaan, maanaam njuumte la goo xam ne gi sama làmmiñ bokkul, li ne ci sama xel moo génnul ci sama làmmiñ, waaye Cour des comptes laa doon bëgg a wax. Loolu nag yaakaar naa ni ñi comprendre dëgg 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 doomu aadama ni mu bindoo, waaye ñi ma xam xam nañ ne Cour des comptes laa doon bëgg a wax. Ala kulli xaalin, am nañ sax ñu ma ci def remarque ba ma tontu ca. Dem naa bay bëgg sax changer vidéo bi, waaye jotu reprendre lépp, ndax loolu it nag jaru ko. Def naa ko ci commentaire yi, kon di leen ko jéggalu bu baax a baax a baax a baax. Bala ñuy tàmbali it nag suñu waxtaan wu am solo tey jëm ci kàddu yi nga xam ni yi suñu benn ministre bu ñu wax Ahmadou Al Amin, defe naa Ahmadul Amin Lo, defe naa noonu la. Li ñu bëgg a fàttali rek mooy sénégalais yi bari na lu ñuy joxoñ baaraam diine l'islam ci yenn circonstances yoo xam ni xew-xew la boo xam ni bii dafa xew, ñu cay wax la nga xam ni moom la ca lislaam wax, la ca lislaam wax. Ku nekk indi aaya wala nga indi xadiis boo xam ni bii danga koy dëgërale la ngay wax. Loolu nag ku am xam-xam ci diine as lëf moo ko war a def. Lu tuuti lu mu bon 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 war nga am xam-xam ci diine, waaye doo dem rek yëkkati xadis nag tàmbali naan xadis bii lii la ci lislaam wax wala aaya bii lii la ci lislaam wax. Loola nag wax dëgg Yàlla nag du cërub ñenn ñi. Loolu moo waral léeg-léeg tomb boo xam ni bii diine moo ko war a traité, ñu indi ci xalaat, ñuy joxe seen xalaat ci diine. Di wax sa xalaat moom ba mu tàmbalee ca jamonoy Ablaye Wade ba léegi rek ci la réew mi nag wax dëgg Yàlla lu bari jàllaa ñoo ñuy jël boo xam ne bii diine ko war a xalaat wala boog ci diine la ñu war a tibbe ji ay doomu adama la ci jox naan lii moo ci sama gis-gis, nii laa ko gisee. Déedéet, diine moom amul nii laa ko gisee, nii laa ko xalaate. Déedéet, déedéet, amu ci. Léeg-léeg nga gis tamit benn mbir moo xam ne mii masalan mën nañ ko régler sans pour autant sax ñu jëli ji ay xalaatu diine wala bokk gis-gisub diine, parce que question sociale la, mën nañ ko régler. Waxoon naa ko fi, am ñu déggul fa ma waxee. Ñaari nit ñu jote ci benn problème, dëgg la, l'islam wax na ci wa in taifataani minal muminina, alxuraan wax na ko ak yu ni mel yoo xam ne day wane nga atte atte gu maandu. Waaye question boo xam ne bi ñaari nit ñu am problème la, fulla ak fayda ak maandu ci jotaay ba mooy régler problème bi. Duñ fa nekk di indi ay aaya alxuraan, soxlawuñu ko, parce que mën na am ña ngi koy waxal gëmuñu alxuraan wala dégguñu aaya ba wala wala wala. Kon am na loo xam ne lii doo ko régler aayab alxuraan wala hadis, da ngay taxaw en tant que nit, wàccee question bi, ñu traité ko, kenn ku ci ne joxe ci xalaatam, parce que loola la tollool. Li indi nag jafe-jafe yooyu mooy njàng mais bareetul te nit ñi bari fit nag lool, rëyu fit. Koo ci ne ñoxor njaay mu dal di tàmbalee indi buy jàng aaya ba wala xadis ba sax ci ngay xam ni kii moom la Yàlla xam doy na ci wàllu xam-xam. Réew mi nag mooy réew moo xam ni ñépp ñépp expert lañ ci lépp. Domaine boo fi ne cëpp rek da nga gis ku ñëw wax ca xalaat fii, keneen ñëw wax lee, keneen ñëw wax lee, kii ñor di jëm fële. Loolu mooy réewum Sénégal. Te kat xalaat bu rafet beeg yépp nag weesuwul fa seen sentiment jëm wala fa seen intérêt jëm.
Lu ñu cay défendre wala ñu cay indi hadis wala aaya sax, pour dëggal ñoom la ñu nekk la, waaye du pour dëgg gi nga xam ne mooy dëggug Yàlla gi feeñ, déedéet, la ñu nekk rek. Kon nag ku yebu masow rek réew Sénégal, ku yebu di masow rek, parce que lii fi nekk nag bërëb la fa ñuul a fay ñàkk. Ñaari jëmm yoo xam ni yii xam naa ci ñi gën a sonn ci Sénégal la ñu bokk. Ñëpp xam nañ leen, kenn ki Abdou Mbow la tudd, Abdou Mbow ak Pape Malick Ndour. Dégg naa sax ñu def seeni point de presse ak i kërëng kërëng ak coow lu bari li. Waaw, opposé leen bu baax nag, wax dëgg Yàlla, parce que am ngeen ci plein droit. Ci opposition ngeen nekk. Wër nag lu ngeen fi gis te jaaduwul, ngeen ne jaaduwul. Lu ngeen fi gis tamit nag mu jaadu rek, waaye na ngeen am ngoruk di ko wax. Man de noonu laa nekkee woon ak Macky Sall, man noonu laa nekkee woon ak moom. Ñu bare gis nañu bërëb yu bare yoo xam ni ay nit bëggoon nañ faa jalgati xàqam, ma taxaw wax ca. Vidéo yi nag a ngi ci internet bi moom, ku ko bëgg sax su soo ma laajee ma dem léegi defal la link bi, defal la ko commentaire. Pape Malick moom xëy na tànne na tuuti, yaakaar naa ko de, ndax nuru na ne léeg-léeg mu am yu muy wax yu nuru yu xaw a sax cohérent. Waaye Abdou moom, wax dëgg Yàlla, il est très limité. Abdou moom ci ngay xamee ne rek dëgg-dëgg nag les mystères de Dieu sont insondables. Ci ngay xamee ne Yàlla lu ko neex mu def ko nit. Ci Abdou Mbow moom mënees na ko cee jànge, ndax fii ci réewum Sénégal di nga fi gis ay nit ñoo xam ne ñii, wallaay, su fekkoon ne ay prédisposition naturelle dong ñooy tax ñu am dara, wallaay du ñu am dara. Bu dee xel, bu dee njàng, bu dee doole, bu dee juddu, bu dee lu mu mën a doon, kenn du leen boole ci dara. Waaye ngay gis nag coobareb suñu Boroom ak sañ-sañam. Waaw, Abdou moomu dem na fi ba nekk vice président Assemblée nationale ci Sénégal. Nga xam ne ñun fa ñu àgg dafa yéeme. Abdou Mbow, vice président Assemblée nationale ci réewum Sénégal mii. Senghor yëngu na ci biir bàmmeelam ba, moom mi doon bañ député bu mokkalul français, député bu déggul français ci jamonoy Senghor, c'était inimaginable, kenn mësu ko xalaat. Waaye nag bi Ablaye Wade dikkee, taxaw na fi sax name fi ministre koo xam ne ku amulub diplôme. Fii defe naa ci CICES la ko defee woon, su ma juumul. Ñu ñëw nag ci kàddu yi Lamine Lo di adi, kàddu yu am solo yoo xam ni ni mu ko waxee de, Yàlla na fekk rek ñu defee ko nii nga xamee ne noonu la, parce que loolu nag lañ doon xaar ci ñoom. Mu jël baaraam teg ko ci yoo xam ni man wax naa ci ba tàyyi. Nee na dañuy dellu ci orthodoxie. Orthodoxie nag musul am Sénégal moom. Kon ban orthodoxie lay wax boobu moom? Mooy xëy na ni réew war a doxee, ni réew war a doxee. Waaye ca jamono yi yàgg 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 ba fii ñu toog, réew mi demul ci orthodoxie. Vivre selon nos moyens, loolu la moom Al Amin tuddee orthodoxie. Waaye Sénégal gii, ministre yeeg, député yeeg, conseiller yeeg, ñooñu musuñu fee def orthodoxie. Nee na dina am ay réforme yoo xam ne yi dañuy réduire drastiquement la wax, mooy ba mu saf-sap yi nga xam ni moom la état bi di dundee, delloo ko ci proportion yi nga xam ne nee na les bonnes proportions. Kon Alamine d'accord na ni état bi moom ni mu meloon, ni mu mës a mel baaxul. Carburant bi newul léegi ñaay ak di gas-gasi 2000 litres de carburant pour benn nit, 1600, 1500 litres carburant benn nit, 1000 litres carburant benn nit, te muy 100 nit yoo xam ni ñooñu ñëpp dañ koy jël. Ñii ñu jox leen logement, ñii ñu jox leen transport, ñii ñu jëndal leen i oto yoo xam ne ay 40 ki 50 millions. Loolu la Al Amin loo doon wax, loolu la doon wax. Danañ ñëw ci leneen lu mu wax lu bokk ca loola. Wax na agence yi nga xam ni dañ leen a créer, ay agence nga xam ni ministère bi Nga xam ni maanaam tey jii ministère de l'hydraulique bu ñu créé benn agence boo xam ne bi day toppatoo ndox, doo xam sax yow léegi agence bi kan moo ko yilif, parce que généralement agence yi duñu ci présidence la ñuy dépendre. Te agence boobu, le ministère de l'hydraulique ak direction de l'hydraulique ak yeneen direction yi fi nekk, loola la ñuy lijjanti, moom la ñuy jël agence ba jox ko lu mel noonu. Loolu kenn xamul lu mu doon. Moom nee na danañ ko wàññi ba ñëpp xam ne wàññiku na. Loolu ñu ngi ciy xaar, wax dëgg Yàlla, te yàkkamti ko lool, ndax loolee ñu leen di fay fii ba bañ koy dindiit nag suñu musiba la rek. Ndax ba fii ñu toog di wax ak yéen nag, am na école yoo xam ne ba tey ñu ngi ami abri provisoire. Am na ay dispensaire ak i centre de santé yoo xam ni benn moyen amuñu ko bu ñu liggéeyee. Mu ngi am ba tey. Médecin yaa ngi nii di waaj a grève ndax ay salaire yu bon. Infirmier yi waxaale wu ma leen. Hôpitaux yi tey Sénégal, xam nga ne bu ñu lay wax ne la benn ñaar ñoo fi am ay radiothérapie, Touba ak Dalal Jàmm defe naa la ñu wax radiothérapie, machine bi faj cancer. Kon ni ma ko daan waxee rek, wala yaasu billah, yéenewu ma ko waa Tamba, yéenewu ma ko waa Matam, waaye seen soriwaay googu, ñooñu tey jii bu ñu amul machine radiothérapie war a fa jógee, war a def lu mu gàtt gàtt benn séance par mois, par semaine, wala deux semaines yu nekk nga def benn séance radiothérapie. Mais kooku fan la koy mënee? Moyen amu ko. Loo bari bari xaalis mënoo ko déplacer jëw ñëw Dakar wala nga dem Touba. Boo ko amul da ngay dee. Mais loolu réew mi da ko war a weesu bu yàgg, bu yàgg la ko war a weesu. Mu dikk ci exonération yi, nee na 1000 milliards, 1000 milliards par année ci la ñuy exonéré. Exonéré mooy teggi la la nga xam ne moo la waroon ci wàllu impôt ak yeneen. Ay nit ñoo xam ne ñii nag ñañ koy defal ay société wala ay nit yoo xam ne yii la ñu war a fay ci impôt duñ ko fay, la ñu war a fay ci ay taxe douane duñ ko fay. Loolu moo suuxloo réew mi. Ñu ñëw ci subvention yi ba tey. Yooyu itam wax na ko. Subvention mooy lii de masalan da doon jar 10 dërëm, teggil nañ ko. Waaye loolu baadoole yi gisuñ ci seen bopp, baadoole yi gisuñ ci seen bopp. Ña cay gis dëgg-dëgg seen bopp mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ko jekku sax booy seet, te subvention baadoole la war a wax. Mu ñëw ci salaire yi nag, nga xam ni kon moom laa doon junj léegi. Nee na rebasing salarial, maanaam dañuy xoolaat nag salaire yi nan lañ koy defee, ndax benn nit di fayu 14 million, 16 million, loolu demul bay doon luy jaadu, demul bay doon luy jaadu. Kenn mënul comprendre benn médecin fii ci hôpitaux yi, laaj leen leen bala ngay àgg 500 000 sax, xam naa day fekk nga am quelques années d'expérience. 500 000 francs mënoo ko am salaire bu rond bu normal, ndax buñ la daggee lii, dagg la la, dagg la lale, 500 000 francs sa salaire du ca la dara du ca des. Médecin boobu ñu def ko loolu, wëlbatiku yëkkati 900 000 francs jox ko député. Te liñ ko joxe, xam nga lan la? Sa transport, sa transport, wala ñuy lijjanti nuñ koy jëndale oto. Loolu Ousmane Sonko waxoon na ci. Dégg naa président Assemblée nationale nee na dañuy jënd ay oto parce que moo gën a sakkan di joxe 900 000. Waaye benn sakkanu ci nag, benn sakkanu ci, benn sakkanu ci. 900 000 francs ci benn nit, nga xam ne salaire u ñeenti nit 50 000. Réew mi salaire u 50 000 yomb fi. Suñu xale yii nga xam ne dañu nekk ay ASP rek amuñu 75 000, yaakaar naa ko, ndax 10 000 laa ci xamoon, 10 000 laa ci xamoon. Nga xool nag 75 000 nga mën ko fay nit, yëkkati million lu ko jege 20 000 ko manqué, jox ko benn nit ne ko lii pour sa déplacement la. Sëñ bi nag, wax dëgg Yàlla, lii lu jara seet la, lu jara seet la. Nee na nag dañu lijjanti tamit impôt yi mu jaar yoon, citoyen yi kenn ku ci nekk la nga tollool. Waaw, ñi ngi fayloo jigéen ñi ci marché yi juuti de moom, te juuti boobu li muy war war impôt ko gën a war. Kon nit ñi mënuñoo jàpp nag sëkkatal doomu aadama yi, bés bu nekk ñu leen di teg lu jaaduwul, ba pare ñi war a fay impôt fayuñu ko. Kon boobu benn la. Bi ci topp mooy dangaa war a toog sa kër. Léegi kenn waratu la dem fenn di rang lenn pour fay xaalis. Fay xaalis waratu, nit waratu ci rang. Fay xaalis nit waratu ci rang. Nit war na mën toog ci këram sax, xaalisam ba nekk ca banque. Loolu commencé na.
Mën nga am sa compte bancaire, jumelé kook sa Wave wala sa Orange Money wala sa leneen Free. Bu ko defee nga mën di tibb ci compte ba sax di def. Loolu ba tey yomb na déjà. Loolu yomb na déjà, macha Allah. Mën nga itam toog sa kër, ñu indil la xaalis bi ci sa kër. Ba tey Wave mi ngi koy def, Orange Money xëy na mi ngi koy def. Kon loolu ba tey mi ngi yomb. Waaye waruñu mën nit soxla aw këyit dem di ko rang, wala nga war a fay xaalis dem di rang. Nii ñuy fayee facture, noonu la lépp war a yombee. Noonu booy fay impôt it, mën ko fay directement ci sa téléphone, nga xam ni kenn du la corrompre, kenn du la teg loo xam ne lii jaaduwul. Soo ko fayul, suñu àggee fi ñu war a àgg, la nga xam ne moom nga waroon a fay, ñu teg ci ay daan yoo xam ne da ngay fay. Kon loolu mu nga xam ne moom la ministre bi wax, yooyu yëpp wax dëgg Yàlla yu dal xel la. Waaye nag ñu ngi xaar application bi, waaye ci gaaw nag, ci gaaw, parce que lii mu fi wax lépp du luy xaar de. 2025 bii ñu dugg, balaa dee nit ñi war nañu tàmbalee gis loo xam ne lii day nuroog lii nga xam ne ministre bi wax na ko. Yaakaar naa ni fii ak fin 2025 danañu delloo si waat kàddu yi nga xam ne moom la ministre bi wax ak yeneeni ministre la ñu wax. Bu ko defee ñu càmbar ko, xool ndax yëf yi avancé na wala avancé wul. En tout cas ñu ngi leen di ñaanal suñu Borom tabaraka wa taala mi ko sañ te mën ko, Yàlla na yombal seen mission ba lii nga xam ne moom ngeen di yéene askan wi mu am. Ndax nag ndam li ndam suñu jàmm la ñun, di suñuy dam jàmmi doom ak suñuy jàmmi sët ak suñuy sëtaat ëllëg ci Sénégal goo xam ne gii gu naat. Li ñuy daaneele suñu kàddu nag mooy loo xam ne ñu ngi ciy bind sax, wax dëgg Yàlla xëy na àggagul, ngir ëllëg mu doon loo xam ne lii dana am njëriñ ci réew mi. Fii ñu toll nag Sénégal, lii ministre bi wax yëpp, impôt yeeg yooyu yëpp nag du régler réew mi. Dana am nag fu mu feeñ, dana am lu mu yombal, waaye gis nga réew mi, tànk jëluñu mbay mi yenu ko ci suñu bopp, duñ ci génn. Chine ca la génne woon, Inde ca la génne woon, fa la tàmbalee nit ñi di añ, di reer, di ndékki. Bu leen ma summi nag yéen paaleen yi, bay njogonalu sax nag delluwaat ci ñamu mbaam, desal tuuti sottil mbaam ya. Loolu fokk moom ñu delluwaat foofu soog a xalaat leneen, parce que foofu la réew di commencé. Loolu nag mbay mi nga xam ne moom mooy gerte gi nga xam ne moo fi nekkoon, dugub gi, ñebbe ji, gajanga gi, waaye ñu dem ci xur yi nga xam ne moo nekk masalan Potou gii, ñebbe, soble si bu ñoree, boo jubee Potou xet ngay lay bëgg a rey ci ñeb ci soble bu nëb. Maa ngi koy waxtaan ak sama benn xarit bërki démb. Loolu état waroon na ci def liggéey bu yàgg yàgg yàgg, ñu am ay magasin yu ñuy mën di stocker seeni soble. Nga xam ne bu fekkoon ne tey dañ daan yàqule 10 saaku yu ne nga yàqule ñaari saaku, mën nañoo àgg ba genn wàllu saaku mooy yàqu. Kon njëriñ la gën a feeñ, soble bi gën a yomb, réew mi gën a naat. Loolu moo valable pour lujum yii nga xam ne moom la ñuy bayee Mboro ak fu ni mel. Ceeb bi nga xam ne moom la ñuy bay ci Waalo, état bi def ci wàllam, def ko ca Casamance ak yeneen i dëkk yoo xam ne dañ fay bayu ceeb. Loolu su ci état bi defee loxoom, dugub ji jaar am dugub ju bare, am gerte gu bare comme ni ñu ko amee ren. Sonacos mi ngi liggéey, macha Allah. Loolu moom firnde laa ci am, man mi dëkk Louga, man di gis gerte gi fi ñu koy stocké. Kon il faut que ñu tàmbalee ci autosuffisance alimentaire. Fruits yaa ngay yàqu, mango day yàqu buñ ci àggee, darkase day yàqu buñ ci àggee, dégg nga, xaal day yàqu. Te loolu lépp bu amee bërëb yuñ koy mën di def, di ko jël ndànk-ndànk ba mu jeex, loolu lépp njëriñu réew mi la. Kon état bi faw ñu jël seen loxo dugal ko foofu, faw ñu jël seen loxo dugal ko foofu. Kenn nag ku gis beneen bunt bu ñu yaakaar ne moo gën a gaaw agriculture, mbay ak napp ak yarug jur, ku ko yaakaar feneen, dimbali nga wax ma ko, waaye nga wax ko waa réew mi it nag, nguur gi, ngir ñu xam ne foofa bunt la. Waaye bunt bii de man moom laa yaakaar ne mooy bunt bi gën a gaaw te it gën a jàppandi lool. Buñ ci defee ay milliards léegi ñu gis ci suñu bopp. Ko defee ñu yemale fii kàddu gi ba beneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.